Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Daara Al Himma, loolu ngeen gis noonu muy benn texte boo xam ne nii day wane li ko tàmbalee ci diggante mai 2024 ba décembre 2024, muy 8 weer wala lu ko jege. Mooy xëccoo wala nu ko mën a wooyee na nu ko mën a wooyee noonu sax. Waaw, circulation bi nga xam moo am ak xëccoo bi nga xam moo am diggante Égypte ak Turquie, jongante bi nga xam am na seen diggante daal ci wàllu ay vol commercial ci géej gi dem ci Israël jaare ci Méditerranée bi, ku ci ne ñaata vol nga aawaye wala ñoo xam yaa fexe bañ dem. Bu dee Égypte, 202 bateau àgg nañ ci port Israël yi. 202 bateau yooyu nag ñu ngi séddale ko ci 101 waa 1001, 1001 ci ay vol, 1001 yoo xam ne nii ay bagage la yoo xam ne dem na te nekk ay chargé, te 202 bateau séddoo ko. Waaw, 202 bateau daal àgg nañ, te 202 bateau yi am na yoo xam ni juróom lay yóbbu, juróomi chargé la yóbbu, am yoo xam ñeent, am yoo xam 10. Boo ko séddalee nag mooy 1001, mooy 1001 lay doon. 30 bateau yoo xam ne nii transport ay marchandises yoo xam ne nii ñi ngi séddale ko ci 47 vol, mooy 30 yooyu am na boo xam ne day yóbbu benn, am na yoo xam ñaar la yóbbu, boo ko séddale noonu lay doon. 23 bateau yoo xam ne day transporter ciment. Waaw, 30 23 bateau yoo xam ne yëpp ciment lay yóbbu, waaye nag loolu boo ko séddalee mën nañ 178 ay vol ci ay voyage yooyu loolu toll. 66 ci ay transporteur yoo xam ne nii dañoo sëf ay conteneur, xaawiyaat mooy conteneur yooyu nag. 66 yooyu ci ay transporteur de conteneur ñi amal nañ ko yoo xam ne mën na 422 ci ay voyage. 422 yooyu, 66 ci ay transporteur de conteneur ñoo ko safoon. 59 ci ay bateau yoo xam ne ay marchandise général, mooy marchandise yu ci ne rek ay xeet lu ne ma ci biir. Loolu nag mi ngi séddale ko ci 299 ci ay voyage, nga xam 300 yu manqué benn. Kon loolu mi ngi noonu, ndax loolu bu ñu ko waxee mooy da ngay gis 51 bateau yoo xam ne nii dem nañ Israël. Am na yoo xam ne day dem ñaar yoon, am yoo xam ne day dem 10 yoon. Waaw, loolu mooy séddale ko. Bu séddale ko nag ci la ma 299. 15 bateau yoo xam ne dañuy transporter pétrole ak chimique, yooyu tamit ci 36 voyage. 6 bateau yoo xam ne dañuy transporter ay daamar, waaw, yoo xam ne nii yu daw na nii ci 13 voyage. 6 bateau yoo xam ne dañuy sëf ay daamar yoo xam ne tamit ba tey noonu la, yoo xam ne ci 13. Waaw, mooy li ma waxoon léegi rek. Benn bateau boo xam ne nii day fournir, boo xam ne tamit transporté na benn yoon, ak ñaari bateau yoo xam ne dañuy sëf ay client. Loolu lépp moom la Égypte fexe ba mu jaar ci Méditerranée bi, mooy albahru abyad al mutawassit, mooy Méditerranée yi foofu la jaaree. Bu dee Turquie tamit lan la jàppale Israël ci ay bateau ak yu mel noonu yoo xam ne nii transporté nañ ay marchandises dem Israël, mooy 501, 501 ci ay voyage yoo xam ne jaar ci géej gi, yoo xam ne nii mi ngi séddale ko ci 193 ay bateau. 193 bateau yooyu dem nañ Israël, am yoo xam ñaar yoon lañ dem, am yoo xam benn, am yoo xam ñett. Loolu boo ko séddalee nag dama 501 ci ay voyage yoo xam dem ak dikk la. 24 bateau yoo xam ne transporté ay marchandises yoo xam ne nii dem nañ ci 36 voyages. Ah, 54 ci ay transporteur des conteneurs dem nañ dikk ci 171 ci ay voyages. Bu ñu nee 54 la nag, da ngay xamee ne 54 am na yoo xam ne benn yoon la ñuy dem, yoo xam ñaar, am yoo xam ñett. Boo xoolee nombre bi nag day mat 177. 57 bateau ci ay bateau yoo xam ne nii day si marchandise général yi dem nañ, mu séddale ko ci 104. Waaw, 36 ci ay bateau yoo xam ne day transporter pétrole ak chimique dem nañ. Waaw, 22 ci ay bateau yoo xam ne day transporter ay daamar ba tey séddale ko ci 115. Loolu la, loolu lépp nag moom la kii def, moom Turquie ak gi nga xam ne Erdogan ko jiite ak coowam lu bëri, ak Égypte gi nga xam ne nii moo tëj Mahbour Rafa mi nga xam Abdou Fatah Saay Saay moo ko jiite. Waaw, xam nga loolu, kon loolu la. Nga xam ne nii ku ci ne Mooy front de soutien yi, ku ci ne yaa ngi soutien bande de Gaza, mu ñu mel Liban ak Iraq ak Yaman, ngir xeetli ko ci jafe-jafe yi nga xam ne moo la Israël teg, xeetli ko ci xeeti yooyu nga xam ne affaire jëfi barbar la, mooy jëf yoo xam ne daanaka kenn xamul lu muy doon rek, yoo xam ne Israël moo ko def ak Amérique ak occidentaux yi. Booba nag jamono jooju ci la Turquie ak Égypte di def concurrence ci maanaam liggéeyal noon bi di Israël, nga xam ay sioniste lañ, ci taxawalal ko ay marchandises yoo xam ne day àgg ca moom. Waaw, yooyu yëpp, waaw, di ko di transporter ay marchandises yooyu noonu, waaw, pour li nga xam ne daal moom la pénurie yi moom la ñàkk, ñu mën ko compenser. Waaw, moom wecc lépp loo xam ñàkkoon na ko ñu mën ko jox. Nga xam ne ni loolu la ko teg nag mooy la ko Yaman teg ci mer Rouge bi, moo waral ñoom ñu fas yéene ko jàppale. Te lii lépp noonu lu am la, loo xam ne lu réel la. Yàlla toroxal leen.
Saay saay bon bi Mamadou Ali Al Husseini, xam ngeen fàttali ko ba xam ji nii, waaw, nga xam ni mi menace Abu Ubayda, wane ne ko yow xam nañ fay nekk, yaa ngi jege Rafah lool, tax bul xool sa ginnaaw, dawal dem sa naam naam, te wane ne ko nag xamee nañ la, xam nañ la, dindi sa muuraay geeg. Xam nga lii la yahud yi bëri le ñoo xam ne leen fay. Moo tax fii nii moom bi mu dawee dem Arabie Saoudi, automatiquement rek Ben Salman da koo may foofa nationalité, nga am na fa kër. Mooy ñaari yahud yu mag yooyu, mooy Ben Salman ak Ben Saïd, ba Imaaraat tamit am na fa kër. Waaw, këram nga ca Beyrouth mu yàq nañ ko. Waaw, waaye fii nii am na Imaaraat kër, am na ko Arabie Saoudite, am na fa nationalité, te loolu jafe la ci ara ci naa ñu mel na ñoom du ko am. Waaye fii nii yu mel nii rek lay def révélation rek, yow naa nga waajal, defal nii, def na nii, xam nañ fay nekk, na nga daw, na nga xam ne kat yow jërutu làqatu. Abu Ubayda mu nekk ci làqatu fenn lu ci yoonam moom mii woote boote na ab jullit la. Su ñu gisee ma wax ci lu mel noonu, mooy dama ne la wane ne yahudi lu ñu def rek du seen xam-xam bopp, ay mbokki jullit wala yuy nuru ay jullit ñoo leen ci jàppale. Ndax kii nga gis ne boo gisee ñoom dañuy nuru ay jullit, nuru ay kilifa, te fii moom mii du mag, 1974 la, 1974 la léegi ay dans 60 ans sax amagu ko. Waaw, 1974 li yàggut, 50 ans yi tuuti lay teg, wala xam nga damaa xam, waaw, yaakaar naa ay 50 ans la war du mag. Waaye fii nii révélation rek, naa nga waajal, bindal sa dénkaan, tëjal sa mbooloo, bu xool sa ginnaaw, xamal ne yow kat pare nañ ci yow, naam naam, loolu lu ci yoonam. Ah, te Alxuraan nee na moom inna llaziina yuhibbuuna an tashia al-faahisha fi llaziina aamanu lahum azaabun aliim fi dunya wal aaxira. Te moom mii nii fii nii naar yu bëree bëree bëri bëri ñi bëgg gis rek def ko lu bon a bon. Waaw, fii day làqatu Arabie Saoudite, bu nekkee day làqatu, bu nekk Émirats day làqatu, loolu ko jar. Ah, bu sax su gis ko mu dajale xaaxaamaade yeeg, ah, xorey diim yi dajal ñoom di naan sama xarit, naan sama xarit diw, ñooñu lay dajal, ñooñu ay nawleem. Waaw, te moom fii nii ab conférencier la, islamologue la, nekk ab chian, doon koo xam ne dafa jegoon Hizbullah, loo bokkoon ci ñoom. Nga xam ne jamono jii may wax nii moom am na loo xam ne sa poste boo xam yor na ko, waaye poste boobu du ko existé wul, muy al aminu ham al xaali li majlis al islami, waaw, secrétaire général actuel pour conseil islamique arabe, moom la jiite. Waaye loolu duxut ci Liban. Waaye fii loolu ñu ku bind ay téere yu bëri, lu toll 70 téere bind na ko. Waaw, waaye nag amoon na fikra yoo xam ni ci wàllu politique ak wàllu bennoo ci diggante chiites ak sunnite. Est-ce que ki benn la kooku dana dox ni muy doxee? Bachar Assad wax na ca, waxoon na ci imam Xaamini, waxoon na ci Ali Sistani ca Iraq, wax na ci ñu bëree bëri, wax na ci Mahir Assad, wax na ci ñu bëree bëree bëri, wan ne say Safi Diin, Hasan Nasrallah, Abu Ubayda, ah, Khalil Hayy, ñu bëree bëri mu menacé leen, wala ne ñoom moom nañ pare, xam ne ñoom naama nangam. Hasan Nasrallah dégg naa ko, labir naa ko, nangam naam, def ni nii. Ah, bu njëkk ni mu jege woon Hizbullah ak ci commencement ba, doon koo xam ni dafa doonoon ku leen jege, bokk ci ñoom. Waaye temps yi moom fii nii Liban gam dëkk, dégg nga, dégg naa ko fan yii ci ginnaaw muy kàcc naan Liban moom bu ko neexee nu ko neex la fay dugg te moo fay dem ak dikk, day wax waxut dëgg. Waaw, ndax moom it jàppoon nañ ko fi, tëjoon, condamné ko 5 at muy kàcc. Lii nag la kii bëri li. Waaw, xam nga ginnaaw bi rey Yahya Sinwar rahmatullahi taala alayhi, ci nga gisoon Égypte Abdou Fatah Saay Saay daal di tekki ndomba tànk raisu ak muxaabaraat, mooy ki nga xam moo ci doon chef de renseignement bu Égypte bi, xam nga, tegaat fa keneen, nga xam lépp ci ay tappale, changé ministère des affaires étrangères bi, jaxase la ci carte gi, te lépp renseignement yëpp ñoom ñoo ci doon dara. Abdou Fatah Saay Saay moom tamit ku bon a bon la, te bisam dana ñëw. Waaye ku mel ne ñii, ñu mel ne ñii nii, Mamadou Ali Al-Husseini mi nga xam boo gisee solam gi Day nuru solo jullit te fekk du jëf jullit, ab jaasoos la bu bon a bon la, ab siixi la, waaye ko bon a bon la, koo xam ni moom daraam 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 légalu daal. Ndax atte woon nañ ko fi, condamné ko 5 at yoo xam tëjoon nañu ko, mooy cour militaire ba ci Liban moo ko 2012. Te la accusation yi ñu ko accusé kat mooy tentative di sàkku renseignement ci di ko jox Israël la. Waaw, gis nga ko, gis nga moo tax moom mu ngir li ko waral mooy xalaaxa yi ak rawaa bi di mu am yoo xam da ko lëkkale ak Israël, te loolu moom leer na. Waaw, loolu moom mooy leer, nga xam moom ku bon a bon la, ku ñàkk solo la, ku ñàkk tawfeex la. Ndax koo xam ne sax su boo sañoon rek julli yi mbëkkat di am seen diggante, ah, nangam naam nangam naam, xam nga ci amul solo daal. Nii kii laa ku mel ni ñii lu dal julli yi ñoo ko teg, te lii amoon na fi. Waaw, almurjifoon fi Madina, almurjifoon mooy ñii almurjifoon fi Madina bu yàggoon mooy ñii rek. Waaw, lay na mente munaafiquna wala seen fi xuloo maradun wal murjifoon fi Madina mooy ñii rek, xeet yi mooy ñooñu. Ndax chaque jour rek l'islam li nga xam ne ni moom amagu solution dëgg-dëgg, solution boo xam ne bu ñu mën a jàppale mooy naafiq. Xam nga bu dee yéefar moom ay mbiram leer nañ. Waaw, njambaraax moom njambaraax la tudd rek, njambaraax nag mooy naafiq, kenn mënta xam ban couleur nga ko jox, da nga naan lii dafa weex, lii xonq, lii ñuul, lii ñaaw naam naam. Bu dee yéefar moom xonq na coy, ñu xam ne yéefar la. Bu dee jullit moom weex na tàll, ñu xam daa weex. Waaye li ci diggante bi nag nga xam mooy mooy kii bi nag mooy masque lonk gi nag moom mooy problème bi. Masque nii moom mooy yéefar bi, lépp mi ngi noonu. Masque gi mooy jullit bi, masque lonk gi ci diggante nag mooy naafiq bi. Kooku kenn mënu koo xam noo ko foo ko jaar. L'islam jëf-jëf bu mas am rek daanaka naafiq yi ñoo koy teg, mooy ñu mel ne xeet nit ñi dañuy ñëw dugg sa biir, ah, di wan ne kon naam naam, di sol solu jullit, di taxam moom bi ximaama al islamiya, nga xam ne bu ñu kaalaw kaalaw jullit la ñuy kaal, waaye nag bu ñu jëfee jëf ji jëfi naafiq lay doon. Fu ñëw kii ñooñu nag gën a naqaree, ñooñu gën a naqaree xam. Ndax naafiq man xawma, man xamaguma ni ñu leen xàmmee, xamaguma de, man xamaguma naafiq moom, xamaguma benn téere bu ne naafiq nii lay mel. Téere bi nga xam ne da nga koy mën a kii, man laaj ay siin nag yoo xam ne da nga ko ci xam, waaye nag war na la kat foo gisee rek balaa wax wala balaa jëf nga xam ne moom la moom, man xamaguma moom koy day jëf nga xam ne naafiq la. Waaw, waaye nag nga mën koo xool nii rek xam ne moom la, ndax moom bu julli jotee mën naa dem julli ci, amul problème. Waaye naafiq moom mooy moom lañu bëri. Waaw, yàlla na Yàlla toroxal na ñoom ñëpp rek. Waaw, waaye inna munaafiqiina fi darkil asfali mina naar. Waaye ñoom Alxuraan waxoon ne basiri munaafiqiina bi anna lahum azaabun aliiman allaziina yattaxizuuna kaafiriina awliyaa min duunil mu'miniin. Waaw, waaye nag ayabtaxuuna indahum izzata fa inna izzata lillaahi jamii'an. Loolu Alxuraan waxoon na jëm bu yàgg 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 yàgg, te loolu day leer ci ñoom, ndax ñoom li ko way ko ñu gis rek mu nga wéeru ci naafiq yi, mu nga wéeru ci ñoom. Allaziina yattaxizuuna kaafiriina awliyaa min duunil mu'miniin. Waaw, ayabtaxuuna indahum izzata fa inna izzata lillaahi jamii'an. Waaw, loolu mooy. Waaye bu ñu demee ba ci kanam, inna Allaaha jaami'ul munaafiqiina wal kaafiriina fii jahannama jamii'an. Waaw, ñun ñëpp foo la Yàlla dajal, ndax ñoom ñoo benn lañ rek. Doo leen woon inna Allaaha jaami'ul munaafiqiina wal muslimiina fi jannati na'iim. Déedéet, jaami'ul munaafiqiina wal kaafiriina fi jahannama, ñëpp foofu la ñu dajale boo liggéey dañ xam lépp dëgg la. Ndax ñoom li ko waral mooy ñoom ñoo gën a yées. Bu dee yéefar moom mbiram leer nañ, waaye naafiq moom si ayab taxoon hindum xissa fa inna xissa laa jamii'an, saay saay yu bani. Ay, xam nga njàngat yi moom daa dafa bëri. Moment yi nga xam ne nii ci la waa brigade Qassam di bàyyi ñetti palestiniens jigéen yooyu yi di leen jébbal Croix-Rouge international ci digg bande de Gaza. Mu mel ne foo xam ne boo dee xool dafa mat ful beeg yëpp dafa mat a bàyyi xel ak jumtukaay yi ñu yor ak nit ñi ko yor ci ñoo xam dañu leen a gawoon at ak genn wàll. Ñun nga xam ne nii Sénégal nga xam ne ñun jamonoy corona bi, jamonoy Alpha Condé bi ñu amee jafe-jafe léegi naan duñ café 3 fan 4 naan duñ café ñun. Yaay lii képp koo gis rek ñun café rek buñ ne bu ma la nee nii ba keccax duñ ko am, duñ naan café jamonoy Alpha Condé. Waaye nga gis ñii at ak genn wàll jumtukaay yi ñu yor ak yëf yi niñ koy médiatiser, mooy li ñuy def nii dañ koy médiatiser, xam ñoom ñoo ñan, wane ne ñoom ñi ngi des fii te kenn mënu leen fee jëlee. Ndax comme Israël moom ay bandi lañu, Israël fi bëggul lii gënalu ko, dañu amul pexe. Te lii message la boo xam mooy li leen gën a tiital. Moo tax gis nga essence yi ñu def nii dañ ko xëtt traite sànni àll ba, ndax dañuy dee rek, ndax ñoom mënuñoo muñ lii, amuñ ay xol. Waaw, ba ñaan laa xuluma xaasiya, seen xol dafa wow koŋ. Moo tax lenn luy tegtal nit ñi am nañ ndam rek duñ ko nangoo kii. Moo tax li mat a bàyyi xel la, li mat a bàyyi xel la.
Waaw, ñii seen jàmbaar gii histoire dana ko bind de, incha Allah. Ah, Daara Al Himma loolu ngeen gis noonu ba tey. Xam nga tey li am solo mooy Al Jazeera da doon teg waxi Biden. Biden, xam nga Biden dafa doon wax, xam nga lépp pour bëgg a gañ opinion bi rek. Waaye bi Abu Ubayda tàmbalee wax, ñoo dagg waxi Biden sànni ci àll ba, doomi xaraam bi. Xam nañ ay waxam tekkiwul dara, peesewul dara. Mu naan dañu rétablir bande Gaza, dañ ko tabaxaat, ihaadu ihmar, naam naam. Yow sa wàll jeex na, xaj sa kër sax mënatoo ci dara. Yow jox dépasse sa wëratu la, ndax nee nga woon yaay amir, yaay seen maam. Ñi fi dof rek la ci fi nekkee xaj. Maan daan defaraat Palestine. Yow loo mënati? Yow sa kër sax bu fi ab xomb kii mënul dara. Yow torox nga ba laa yemi dini, yow kay dootoo nekk dara. Waaye waxam ne dañ ko dagg fële sànni ci àll ba, ndax waxam peesewul dara, tous la peesewul. Bàyyi na nag kanam gu ràpp ko, bu gisee muy dox na mel ne musu naan diw. Waaw. Waa Kataib Qassam, gis nga mbir mi daal dafa, li ma bëgg ñu ko jàngat sax dafa bëri. Man mi ngi noonu daal. Gis nga ñii ngeen gis vidéo yi nii, ñii bàyyeekuñ seen suuf dem gàddaay dem fenn de. Ñii ngeen gis nii ñu suul bii alxasadu asax bii, ñii ngeen gis nii bàyyeekuñ Gaza de dem fenn de, déedéet. Ñii ndax léeg-léeg nga ñu intéressé benn femme, benn jigéen boo xam ne da nga gis muy am ab ëmbam jógee ci wet gi ci nord bi jëm ci sud ba. Waaye bu ñu ko laajee day wane ne moom ñoom bu ñuy dee fii dañuy dee. Xam nga li ñoom ñi bari ñoo mën a am ndam ci li ñuy def mooy am beneen kuréel bu fa nekk buy opposé Hamas ci li ñuy def. Waaye ñoom dañoo nekk benn, xam nañ ne xeex benn la. Xam nga Al-Wahda gi nga xam moo fa am mooy li jafe, mooy li tax yi complet mooy gisagu leen benn yoon bu ñu manifesté wane ne wala benn jëpp bu fa nekk ci bande Gaza wane ne ko ñuy opposé Hamas ndax li ñuy def ñoo leen xañ li ñu nekk. Koo gis la day wane ne li ñu nekk dañ ci ànd. Léegi noonu mbir moom mooy li mat li gën a jaaxal ñii, ndax ñoom bu fekkoon loolu am na rek ñoom am nañu porox dool fa dooleel ñee ñu jàmmaarloo seen biir. Waaye kenn déggugut wala mu gis Israël moo ko wane wala France 24 wala CNN wala nangam naam mu ne ne kat waa bande Gaza ñoom seen biir ñooy xeex wala ñooy xuloo wala am na ñoo xam ne kat am nañoo kontaan li ñuy defa naam naam lii métti métti dañu ko àndandoo. Moom ko bu ñu jël seen ëmb dem dañu àndandoo jëm nen ba ci gis nga ñii togg ay togg sax di leen jox sax bu ñuy dem sax dañuy gis ñu rang waaye doo gis xeex. Ku ne day ñëw kër kër nii waaye doo gis sax ñuy xeex. Muy mbir moo xam ne mbir mu xóot la. Ah, waaye ñi ma gis nii ak doctrine bi ñu yor doon loo xam ne nii esegal ko yomb na lool. Déedéet, du yomb noonu de. Waaw. Ey, dana war daal ay xeeti facteurs yu bëree bëree bëri nga jël di ko jàngat. Waaw, facteurs yu bëree bëri nga jël di ko jàngat ndax première phase bi rek ci accord yi rek, gis nga niñ ci doxalee lépp nag, guerre médiatique da ci baax. Waaw, dañuy guerre médiatique, dañuy wane ne ñi gis ñii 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 gis nii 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 koo gis mu taxaw fii rek ñàkk na loo xam ne mëntu ko amat, ñàkk na baay wala yaay wala mag wala rakk wala xarit wala nijaay wala doom wala soxna wala jëkkër. Waaye teewut ñoom nekkul ci ay yi ñu xalaat, ñoom loolu seen problème. Ñoom dañoo gëm ne fii suuf si al ardul muqaddasa la, al ardul muqaddasa. Waaw, al ardul muqaddasa yi nga xam ñoom fi lañ war a dee, gis nañ ne war nañu ko wecceek dara. Te fii Sénégal am na fi ay barab yu sell yoo xam ne ña fa nekk ci biir Sénégal gi, dama tudd nag, su ma waxee da ngeen xam, am na ñoo xam ne fii nii bu Yàlla na Yàlla yokk jàmm, waaye bu dara na am nii dañuy gëm ne ñoom dañuy dee foofa. Waaw, détermination boobu nag bu ñu ñooñu nag bu ñu yaakaar ñoom ñoo ko am, am ñoo xam ne détermination boobu toll noonu, bu ñu leen daree foofu lañ leen rey, fa la ñuy dee, fa lañ leen suulee, seen yoon nekkut yooyu. Waaw, bu ñuy dee fi la ñuy dee. Waaw, am na góor goo xam ne am noddukat la woon, nga xam ne nangami at mi ngi nodd ñu jàkka jooja, waaye bis day noddu, am na benn site bu koy dugal, bañ tojee jàkka jaaga ëpp na 8 weer, waaye bis day dem noddu moom yoonam nekku ci. Bis day gëm daa war a noddi, góor goo xam ne war na am 70 yu teg, day dem di nodd taxaw ci kaw décombre yi. Waaw, taxaw ci kaw décombre yi di nodd, yoonam nekku ci, lu ko ci fekk fekk ko ci. Moo tax daal ñii ñu mat a ñaanal lañ, ay jàmbaar lañ yoo xam ne l'islam bu ñu doon def ay dellu ci ñoom di xool ci ñoom seen jàmbaar yi. Waaye nag xam nga koo xam ne yow say noonu ñi lay xeex, say mbokk di lay xeex, nga def li nga def, ndax seen mbokk nag ñoo leen gën a xeex. Xeex bu doonoon 100, 80 ya seen mbokk leen ko teg. Égypte, Jordanie ñoo leen ko teg, ak Émirats ñi complot di leen yoole, di leen xañ ak lekk, di leen xañ ak naan, ba nga xam ne ñii Yàlla rek moo leen dimbale. Yàlla mooy teg na Yàlla moom, ku dee moo rey, ku dunte moo la dundal. Waaw, loolu moom mooy leer. Waaye ñii li fi ñu jaar te fi ñu jaar bay dundaan nii lu jafe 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 la.
Li ci nekk daal dafa bëri, waaye ful bi ma gis daal moom doonu wut ful boo xam ne nii xaare dàq na leen, wala ayu rek, wala tuyi wala àll, lu dàqu leen de, déedéet. Ñii da leen ree ba jeex tàkk. Waaw, ndax ñoom ñaata yoon lañ leen menacé te bon xafir mu bon moomu, nit ku bon koo nga xam ne day mel ne mënta jàkkaarloo xolam, nee na gis waa ñi di siibale wala ñu delluwaat seen kër yi, mënta jàkkaarloo, moo tax démissionnel xaj. Yow koy booy démissionnel, démissionnel. Man kii moo bon dëgg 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 dëgg, bon dëgg dëgg nag. Yahut ko may def nag, yahut cettt. Moo tax Alxuraan bi ne la tajidanna ashadda naas adaawatan lillazina aamanu, ñu ne ko ñan la? Mun al yahut. Wax na ko Alxuraan, mu ko wax yeex na te da ko wax giñ ko laam gi muy laam dafa wax li mu wax Alxuraan da ko wax giñ ko ashadda adaawatan, te loolu moom seen jëf yi da ko wane. Ñi gën a tar ak noonoo ci ñi gëm Yàlla, ñi nga xam ne ñu gën a mën a noonoo mooy yahud yi, ñoo gën a tar, te loolu dañ ko wane ci lépp lu mën a doon. Ay nit ñu bon lañu doon, seen xol yi dafa xat. Yàlla na Yàlla toroxal ñun ñëpp rek, dañu xaj. Yàlla na Yàlla toroxal, toroxal ci gën a kawe ci toroxtaange. Waaw, torox leen torox ji gën a métti ci toroxtaange. Ey, ñii ay dañoo yées.
صل على محمد.
Wallaahi Yàlla xam na boo lii sax li téere yi gaa yi bind ci ñoom nii ci seen jaar-jaar ak pexe yi ñu daan teg ak mbon mbon yi ñu daan def, loolu li Alxuraan wax sa doon sëkk. Waaye diggante 18e siècle, 19e siècle, 20e siècle, 21e siècle yi rek, mooy 400 at yi rek li ñu fi def, da nga naan diire sax. Te nag foo fekk yahud yi def nag ay xeet luy nuru ay jullit ñoo xam dañuy sëgg sigi te duñu ay jullit, ñoo ko ànd ak ñoom. Foo fekk ñu def loolu rek, seen mbon rek ñoo ànd ak ñoom. Lu mel ay xeet Abdou Fatah Saay Saay rek, ay Ben Saïd rek, ay Ben Salman ak naam naam yooyu ñoo ko ànd ak ñoom. Waaw, ñooñu dong ñoo ko ànd ak ñoom, ndax ñoom ay étapette lañ. Waaw, yow koo xam yaa ngi xeex te yow xeex bi ñi moo def corps à corps, ni moo def face à face, yow daal doole jàmbur nga yaakaar, Américain ànd ak ñoom. Waaye baax na, billahi dañ xam lépp dëgg la. Saay saay ba ne ñàkk personnalité, ñàkk personnalité. Waaw, Daara Al Himma loolu ngeen gis noonu ba tey, nga xam Abu Ubayda moom mii doon koo xam ne nii Abu Ubayda Amir ibn Jarrah moom tudde woon boppam day am na ci moom jeexital. Ni muy sante ak ñi nga xamee ne moom lay delloo njukkal ñi mu seqaloon yi fi mooy xeex boobu yi nga xam dañoo àndandoo nag, àndandoo ci kàddu, ñoo àndandoo ci wax ak jëf, mooy Hizbullah ak peuple Liban bi nga xam daan nekkoon seen ginnaaw te nekk ay gor, ak mbokki seen mbokk yooyu nga xam ne ci république islamique bu Iran ak mu xaawam bi nekk Iraq ak Sordani, ñenn ci Sordani ñooñu xam ne ñoo waxoon ne moom las na wax dëkkum rek, du ngeen dong yéen a ko ànd, affaire dañu ko ànd ak yéen rek. Tey muy wax di ko mat sëkk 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 nag. Abu Ubayda bi ñaari yoon la Israël génn wane ne moom faat nañ ko, ak ñaari yoon la génn wane ne moom xam nañ fi mu ne, ak seen waaji noonu Muhammad Ali Hassini moomu nga xam moo génn naan uktub sam uktub wasiyataka woñ ma sam la ka di kàcc dem rek borom baaraam yooyu. Ah, te moom mi xam nga bi guerre bi doo taal ba am 3 weer 4, Israël tegoon na ay daan ci képp koo xam ne appareil Abu Ubayda ma nga ca ci biir Israël, ba nga xam ne am na police boo xam ne nii benn laj na boo xam ne xaw ma ni ñu tuddee woon noonu sax, ñoo xam ñoo lañ na taftis. Waaw, commission boo xam ne nii dañuy gëstoo yu mel noonu ak di xool appareil yi nga xam ne lenn ci Israël ci xeex bi ku nekk sa appareil, bu dee góor mën naa tëj 3 weer, bu dee jigéen weer ak genn wàll. Yu bëri daal tegoon nañu ay daan yu bëree bëri yoo xam ne xaw ma ba mi ngi koy doxal ba tey. Waaye fi nii kii buñ sañoon moom te mi ngi nii di wax nii loolu du kii. Fi nii gis nga vidéo bi yi ma def nii mënuñoo fexe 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 ba xam ne ba xam fan la koy defee ak naka la ak kañ la. Waaye léegi nag ki comme xamuñ lii ñoom, est-ce que boo liggéey ñoom wàll gi, wàllu logistique yi, wàllu internet, wàllu nangam nangam, buñ ko bëggee jaay àddina bi dana jar marché ba perte nañ ko. Xam nga mbir mi dafa am wàllu économie lu ci laal loo xam ne yu bëree bëree bëri yoo xam Israël ay points yoo perte na ko. Ñoom fi ni pour ñu toogaat toogin mu jekk dana jafe ci ñoom lool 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 lool, dana jafe ci ñoom lool. Bëri réew yoo xam ne am na ay yoo xam ne yi ñu daan signé ñoom yoo xam dootuñu ko signé, ndax xam ne duñu wax dëgg, ndax dañ Amérique moo ànd na ñoom rek. Xam Amérique moom fekk Israël ma nga foofa rek, li mu am li mu bëgg ci moyen ba koy am, moo tax dañu àndandoo noonu ku leen gis ni kii, waaye fekk ku dee seen intérêt ngay kii. Waaw, waaye Amérique li ko Arabie Saoudite jëriñ, Amérique léegi li ko Arabie Saoudite jëriñ sax Israël jëriñu ko. Waaye nag dañ ne bu bàyyee Israël noonu rek Ba mu kii naar yi dañu am indépendance te day ñàkkandoo lépp, lépp lañ mujj daa ñàkkandoo ko. Moo tax day jël Israël nag di ko sañ, di ko sañxal seen kaw. Waaw, waaye fi Israël li mu def nii addinaam tukki na. Te Abu Ubayda moom dafa xam lan mooy discours. Waaw, naasi naasiyatu xitaab day mel naasiyatu xitaab ci la téye moom. Waaw, huwa aaxisu bi naasiyatu xitaab, day mel xitaab daal fekkoon dafa am naqatal daal, day mel naqatal la jàpp. Discours am moo tax day def effet. Discours am jaasi la. Waaw, sayfun maslul. Waaw, sayfun maslul la. Discours bi dafa doon discours boo xam ne nii bu doy waar lay doon, ndax xam nga discours moom dafa doon discours boo xam ne xitaabul jawhari yi lay doon, boo xam ni bu day dal. Xam nga lépp lu aj ci discours rek da koy dafa xam temps bi. Moo tax bu dee wax rek ñoom dañuy bëgg a dee. Waaw, la innahu la qawlun faslun. Discours am moom Yàlla na Yàlla defal ndimbal rek. Hamas bëri lu ñuy wax ci ñoom, waaye dañuy ay jàmbaar yoo xam ne seen jàmbaar sa boo waxee ñoom dañu yaakaar naa fara ñoom képp yem ci, te am nañ droit na fara ñoom ba gis-gis walaat, waaye dañuy ay jàmbaar yoo xam ni dañoo toroxal Israël, ndax Israël ay baadoolo lañ. Waaw, te Alxuraan waxoon na ne yow sallallahu alayhi wasallam walan tardaa anka yahuudu wala nasaara hattaa tattabi'a millatahum. Duñ d'accord yow mukk mukk mukk. Lan la wax? Waxul lam lan tardaa la wax. Fii bàyyi woo si di fekk si leen, te ñun mu ñu bàyyi suñu diine moo duñ d'accord. Kon kay mooy nañ ci dem rek. Fi ni trêve bii nii dañ ko xottiwaat, ndax ñu mënuñoo muñ waa bande Gaza dund am jàmm, mënu loolu. Fan yii maa leen dugalal ngi la ñuy sàcc ay bidon gaz ak deqat ay garab ak garab yàgg yooyu nga xam ne nga daan kii, ngi ñu ko deqat sàcc. Ay mbaam xuux lañ, ñu bon a bon lañ. Dama xalaat sàcc ay potowaas sax bu ñu ko sàcc. Wallahi ñii dañoo yées a yées sàcc, loo gis dañ ko sàcc. Lépp loo xam ne nii ay mbaan ndox yi nekk bu kër yeeg yëri ñi weer ak bu ñu sàcc dara. Ñii dañoo ay nit ñu suufe lañ, asfala saafi lañ, ñëwoon suufe loolu. Waaw, fi direct asfali, fi direct asfali ci lépp rek, tous les niveaux, fi direct asfal lu gën lépp la gën suufe ci lañ nekk. Ñu bona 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 bon lañ. Waaw, boo gisee seen jëfin léeg-léeg nga di ko wax nit ñi sax ñu yaakaar ne da ngay xoromal ak yooyu, te fekk xalaas. Waaw, dañoo ñàkk fayda, ñàkk personnalité ba nga xam ni xam nga magum jëm moo xam ne am nga 33 ans wala 40 ans, 40 ans di uusu, di dëkk ay uusu, ay xafaasaat yoo xam triki ñoo leen ko jox. Triki xafaasaat mooy ay couche yoo xam nga bu dee couche xale yi ay 30 la, couche 30 wala couche 2, waaye seen couche yi ba dama ay bu ma ko wax daal ngir mu ñoom bu ñu nekkee ci seen biir affaire yi ñu tuddati seen biir char de combat yi, bu lépp lu fa ñu ko defee, ndax xam nga ñu julliwuñ. Koo xam ne wóoroo wóori woo defoo dara, yow julli woo defoo dara, boo waree dara boole ci lépp, xam nga ñoom ay baadoolo lañ. Xalaas, Israël ay baadoolo lañ, Yàlla xam ne loolu. Seen xale seen xol yi dara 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 xëju ci. Waaw, seen tëtëtë xatama Allaahu alaa quluubihim wa alaa sam'ihim wa alaa absaarihim xisaawa. Xam nga xisaawa boobu nekk seen xol yi nag moo tax ñoom lépp dara lu baax doo mënut dugg seen xol yi, dara dara xamuñ dara. Waaw, balhum adall in hum illaa kal an'aam, waaye balhum adall, dañoo doon ñu yées a yées a yées. Waaw, Alxuraan wax ma xala xasami waxal bii wajaan xala bi si xisaawatan fa waaw fa man yahdi min ba'dillah fa man yahdi, ñu kenn mënu leen a génne. Moo tax ngeen xalaat, ngeen war a xalaat. Israël ay baadool lañ, ay nit ñu suufe lañ fi direct asfal ci lépp, ci tous les moyens. Ah, bépp niveau rek fi direct asfal, ñun ñoo yées a yées. Yeey, naa yemale foofu rek.
Maa leen siyaaraat bu baax, alhamdulilah, di rafetlu seen taxawaay bu baax. Soo ba tey maa leen di suivre, ngeen di doxal rek ndeysaan. Waaye tey man damaa am yëg-yëg bu sori lool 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 lool, daanaka fi nii sax moom topp kii moo tax may wax. Sëñ Abdou Lahad, sëñ Moxtaar ak gaa yëpp rek ñu leen di siyaar. Sëriñ Cuun, waaw, sëñ Bàcc Jóob, ñuy siyaar ñëpp rek ndeysaan. Muy jamono joo xam ne moom wax Yàlla ay moment yoo xam ne moment historique la yoo xam ni yaakaar naa li ci nekk ay jàngat daanaka wa man boo doon jàng ëpp na waxtu. Xam nga gis nga Hamas moom dana war daal, dañoo mën ay mbir daal, dañoo xam lan mooy affaire bi daal, timing bi daal, dañoo xam lan li xew daal, dañu ko xam dëgg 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 dëgg. Fii nii bi guerre bi doo tàmbali, ñu wane ne bi guerre bi njëkk doo tàmbali, ñu wane ne ñoom liñ génne sax ci ay combattants lu néew lañ. Waaye nag niñ ko plané mooy noo xam ne dañuy sonal Israël, te Israël moom li muy génne day xamul ni ñuy guerre. Hamas fi ni boobu jël bu njëkk ga njëkk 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 liñ génne woon 5000 dong la woon. Waaw, 5000 nga xam waa 25,000 yoo xam ne dañ leen réservé woon. Te li ma gëm sax li génnoon jamono ji amatul lool, yu néew néew lañ.
Waaye bu ngeen di gis ñi ñuy wax Hamas dëgg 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 dëgg, ay nit ñu mat nit lañ, ay nit ñu ponkale la ñuy doon, ñun ñoo xam ne dañu mat sëkk nit. Maa ngi leen ko wax ne leen fi nii nii ñoom ca njëlbeen nga lañ doon génne ci bagage, fañ ko denc sax xamuñ ko. Waaye fi ni boo gisee ni ñuy organiser seen yëf ci nga xam ne ñii, xool Yàlla li méthode bi ñuy doxalee, méthode boobu xel ja ak gut, ndax doy na waar lool daal. Wax dëgg Yàlla, sama yëg-yëg daa sori lool tey, sama yëg-yëg sori na lool lool lool, mën ma ko wax sax, daanaka damay dugal rek. Ndax li ko waral mooy point yi nga war a mën a jàngat ci fii ci wàllu goo jël ci ma dem lu bëri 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 bëri. Waaw, ndax Israël fi nii nii doonu ñoo xam sax ñu xam lan mooy couleur la. Fi nii li gën a xët seen xol lii ci la bokk. Waaw, seen xol li ko gën a xët lii ci la bokk mooy lii am nii. Ndax lii am nii ñu ngi fi jàmm ji gis niñ leen toroxalee te mënuñ ci dara, loolu duñ ko mën a bàyyi. Ndax yahut xamul loolu, yahut moom seen xol daa xat, xoox sumb sax, xoox dem sax ci dafa xat lool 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 lool. Waaw, te fi nii nii lii moom bu kenn yaakaar na ñoom dañ koy bàyyi noonu te duñ ko xët. Ñoom Israël xamuñ loi, xamuñ kóllëre, xamuñ misa, xamuñ dara. Waaw, ay trêve ak li ma doon dañ koy xët, ñoom xamuñ loolu ñoom, ndax te du teef ñoom nag, bind la ñoom. Waaw, loolu moom lu leer la. Waaye xam nga Hamas ñoo wane ay mbir yu bëree bëri yoo xam ne ñu ko wutee nit ñi doxal ci àdduna bi ñu ko wutee. Ndax dégg ñu ne la seeni kilifa yi daw nañ dem fenn làqatu ji fa, nga dégg ñu ne kilifa Hamas moo daw làqatu ji foofee, wala nga dégg ñu ne ñoom ñii waa Palestine ñoo def ay kowaa def di làqatu ji benn réew, kenn déggut loolu. Waaw, coow yi bëri kay, ay maa ngi dégg ñeen ñi naan dañoo teel delluwaat, ñoom dañoo lijjanti loolu. Koo xam ne bi guerre bi gën a métti, ñu ngi gën a rey ay massacre di seen def seen sud, teewul yow ngay nekk, nga nekk fa mu leer mën ngaa dund te mën ngaa dee tey. Waaye xam nga dafa am xaqida bu nekk ñoom boo xam ni bu rëy rëy la, mooy ñoom dañoo gëm ne ñoom jihaad lañ nekk, te dañoo gëm ne jihaad ko def dee nekk saxit, loolu rëy la. Moo tax mbir mi doon ay tomb yu bëree bëree bëri yoo xam ne nii, ah, yéem na lu yéeme daal la. Boo xalaat ni naan ay doomu aadama nii sax day ndaw, da yaakaar sax dañ waaye man li ma mën a wax sax mënu ma ko wax daal, ndax yëg-yëg ma ci am daa sori lool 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 lool. Donte xam naa ñi ko seqal doon ñuy mën a fas ñu ñuy fasante kóllëre, ndax baatu kóllëre xamuñ lan la. Seen xol daa xat, doon ñoo ay warkat lañ, naka jekk ay warkat lañ mas a doon, doon ñoo xam ñoom ay baadolo lañ mas a doon, doon ñoo xam ne ñu bon lañ mas a doon, lépp loo xam ne ak yées la naka jekk loolu lañ mas a doon, ay mbaam xuux lañ, ñu bon a bon lañ xaraam yi. Wax ci ñoom mënoo seede ñoom lenn loo xam ne lu xaw a lu ñuy xaw a li ñuy wax jikko lii tax nit ñi am doon ni ko baax moom mënoo ko seede ñoom. Waaye Hamas wane nañ ay capacité, wane nañ ay noble, wane nañ ñoom ay nit ñu am xam-xam lan mooy àdduna lañ. Waaw, niveau boo jël rek mën nga caa jàngat lu bëree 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 bëri. Waaw, ndax négociation yi ni ko doxalee dafa doon doxalin boo xam ne dafa yéeme lool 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 lool. Waaw, ndax espace boobu ñu nekk da espace boo xam ne nii fekkoon fee Hizbullah nekk la sax, nga xam mën ngaa jaar fee génn jaar fee, waaye day am Mahbour Rafa nga Égypte nekk fee, bu ñu waxee ñuy saay-saay saytaane ba day Abdou Fatah saay-saay, nga xam ne leen dal lépp bu dee 100 la, 78 daanaka Égypte mën na ko teg. Ndax Hamas li ñu dund lépp lépp bu dee Israël dong leen ko teg, déedéet, seen i mbokk dong li ëpp boo xaajoon ñetti xaaj, ñaari solution moom seen mbokk leen ko teg. Ndax Mahbour Rafa ngi fi, Sordani, ndax xam nga Sordani yi defal na ci ay combat yu bëri bëri, dañuy dem di xeexi, waaye seen autorités yi ñoo leen kar ca frontière yi, daanaka kenn du fa dugg. Xam nga muy lu bëree bëri, ay mbir yu bëri, waaye teewul ñoom Hamas moom discours yi ñuy discours moom discours yu responsable la ñuy discours. Man daal xam naa ne tey jii moom am naa yëg-yëg yu sore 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 sax ci mbir bi xew, ci ay tomb yu bëree bëree bëri yoo xam ni ay jàmbaar dëgg dëgg, maaleykum salaam, ay jàmbaar dëgg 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 daal boo ko bëggee xam ñoom daal ñoom ñoo ay jàmbaar wax dëgg Yàlla.
Waaw, Daara Al Himma, kàddu Abu Ubayda mi ngi ko tàmbalee ci sant Yàlla bu baax rek. Sant Yàlla moom, sant na Yàlla bu baax a baax ci li nga xam ni moom moo fi jaar, te Yàlla defal leen ci ndam lu yaatoo yaatu. Sant peuple palestinien, sant mbokki jullit yi, sant mbokki arabam yi, te loolu nag mën na ko. Waaw, ci li nga xam ne xew na tey jii ci dibéer jii, waaw, muy 471 jours, muy maaraka tuufaan Aqsa at-taarixiya allati daqat al mismaara al aqir bi naxsi ihtilal azail doona shakk. Kon Abu Ubayda sant na bu baax a baax ci journée historique bi nga xam ne mooy tuufaan Aqsa bi nga xam ne nii pontam boobu yi nga xam ne nii moom jël na ko daaj ko ci jaatu Israël mi nga xam ne nii moom dañ na Te dootu sikk sàkk amul ne dootu am. Tey peuple palestinien bi joxe na lim am lépp ngir liberté am ak muxaddas ay muxaddasaatam, bismillah, ngir défendre ko, défendre goo xam mës am ci histoire. Kon loolu te yaakaar naa ñëpp tañu seen bopp seen bët. Abu Ubayda tamit nee na mi ngi saluer bu baax a baax waa bande Gaza yëpp ci li nga xam def nañ ko, muy jàmmaarloo boo xam ne nii jàmmaarloo bu taarix doon ko bind, boo xam ne nii bu am solo la ci peuple palestinien. Li mu def lépp nag ngir défendre suufam ak liberté am ak mu xaddasaatam. Loolu nag kaar la boo xam ne fa mu déparé sori na, ñu sañit ñu bëri bëri jaar ca. Loolu nag mat na 15 mois, waaye nag lañ doon jaay ci loola am na ci bénéfice baax a baax a baax. Te it deret yooyu ci tuuru dem ci neen. Kon loolu ngeen doon dox, yéen ña xam yéen waa résistance bi, seen résilience bi ngeen def ak bañ ngeen bañ ci circonstances yoo xam yu métti métti la, yoo xam ne nii xel sax nangu ko. Kon loolu dimu ci neen. Mu ne nag Tuufaan Aqsa bi dafa tàmbali axe boo xam ni soppi na zone boobu complètement, te it indi na benn égalité ak équation boo xam ne nii ci conflit bi Israël mu ko woon a xalaat sax. Waaw, loolu lépp Abu Ubayda wax na ko. Nee na muxaawam bi ak peuple palestinien bi indi nañ benn modèle boo xam ne nii musta am ci kattan ak défendre seen suuf ak bañ guñ bañ, ndax yàq nañ ci ay jumtukaay Israël lu tolloog 2000 ay jumtukaay, 2000, 2000 ci ay jumtukaay yoo xam ne mën nañoo noté ne yàqu nañ ko. Ngay xool na benn bu ne di jar 6 millions de dollars wala yu mel noonu. Loolu kenn mënu ko xam. Abu Ubayda tamit nee na maharikatu Tuufaan Aqsa bii ubbi na ay jabahaat yu bëree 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 bëri, forcé na Israël tamit mu wéeru ci yeneen force internationaux yi nga xam ne ñoo gën a mag pour ñu jàppante ko, moo xam ne mënut demee boppam, ndax ñoom ñoo naa ko defal mu def baal mu baax. Kon loolu Abu Ubayda wax na ko, te loolu ku ne xam na loolu. Abu Ubayda nee na Tuufaan Aqsa bii envoyé na benn message ci àddina bépp, xam ne Israël day kàcc, du wax kat dëgg, ndax kisbatun kabira woo xam ne nii def na ko. Te it kàccam wu rëy woo noonu da nekk doon jeexital ju rëy rëy ci son boobu yi, ñëpp dañ ko bàyyi xel. Abu Ubayda tamit nee na xeex bi nga xam xeex nañ ko ak mboolem fasayle muxaawama bi nekk benn sàppe ci barab bu ne rek ngir xeex bande Gaza, loolu lépp daal ak fara bi nga xam Israël frappé nañ ko ak frappé nañ ko ñoom, loolu lépp doon am solo, ndax nee nañ ñoom dóor nañ Israël dóor yu métti yoo xam ne nii teg nañ ko ay pertaange yoo xam ne yu tiis la ci moom. Waaw, ndax nee na moom Abu Ubayda nee na xeex bi ñu xeex pour mën a défendre Masjid Aqsa ak tuur gi ñu tuur soo seen deret muy li gën a cher ci ñoom, gën a cher ci ñoom, loolu moom bépp ñu ko imaginer. Waaye nag innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri hisaab, loolu mu Alxuraan ko wax. Waaw, ñi nga xam ñooy muñ te taxaw temm fa seen jàmmaar lool, ñooñu seen yoon Yàlla ne danaa leen ko jox ci lu dul ma koy këlki naan ñaata la nan la. Abu Ubayda nee na suñu jàmbaar yi xeex nañ ci tar, xeex na ci métti métti ak ci njàmbaar goo xam nii ba dernier xeex bi mosu ñoo wane yeefus mukk mukk mukk. Kon loolu Abu Ubayda wax na ko. Nee na ñun nag xeex gi ñu doon xeex nii amuñu ko àpp, jàmbaar la moom kut kaa kut rek dem ba ilaa axir ramaq, dem ba jeex tàkk tàkk tàkk. Waaw, xeex bi moom nu ko Israël bëggee dañu dem ci ak moom ci circonstance bi mu mën a doon rek, amul ay këlkin dara, dem rek dem ba jeex rek. Waaw, Abu Ubayda nee nañu Israël ak bu ñu ko dumaa dumay métti rek mu toggoo ñaay njaay àll gi muy njaay àll ci bépp yoon wax yaakaar ne bu ko defee ci ñaawteef rek ak ci mbon rek, yaakaar ne dana ki, waaye taxut pour Palestine bi arrière. Abu Ubayda nee na fent nañ ñun waa bande Gaza yi ci xeeti moyen ni ni ñuy téye otage, fent na ci yoon woo xam ne nii xel sax mënu ko xalaat. Waaw, loolu tax na Israël xaw nañoo dee, te ñun réussir nañ ci rey nañ ci ñoom ñu bëree bëree bëri, te ñun ni ñuy téye otage wan nañ ci yoon woo xam ne ñoom kenn mënut a xam doon, te loolu mooy lu dëgg. Abu Ubayda nee na am na ay mandarga yu mag a mag a mag a mag ci xeex bi yoo xam ne feeñ na di wane ne kat Ñun xeex bi ñuy def nii, gëm-gëm moo ko lal. Waaw, te it loolu wane na kat ñett ñoo xam ne ñàkk na seen bakkan, mooy Ismaïl Haniya ak Al-Harouri ak Sinwar, mooy Cheikh Saleh Al-Harouri ak Yahya Sinwar mi nga xam ñàkkoon nañ seen bakkan. Ñoo lépp di wane ne ñun dañuy joxe li gën a mag. Waaw, Abu Ubayda nee na noon bi nga xam ne ab criminel la, mooy musiba, mooy cosaanul balaa ci son boobu yi. Moom fekk mi ngi fi rek, balaa mi ngi fa. Waaw, léegi nag li am solo nag mooy fexe taxaw temm nag ak teg ay plan yoo xam ne nii ba moom dootu am, moom dootu Israël moom dootu am. Loolu rek moo mën a tax jàmm am foofu ci son boobu, te loolu mooy li wér. Waaye nag xeex bu jafe-jafe-jafe lay doon nag, ndax ñeen àndal muy naar yeneen wër ay traître lañu. Abu Ubayda nee na mi ngi saluer di nuyu baax a baax waa Jenin ñi nga xam ne ñoom joxe nañ seen bopp. Day mel ne daal joxe seen bopp gi moom way saantuma ajinatu fi butoon ummahaatikum. Day mel ne daal fi ñu joxe seen bopp moom day mel ni ci ay mbéemur lañu woon rek. Kon loolu doon lu am solo. Israël na li man lépp def na ko pour mën a mu xatu taxjir boobu, mooy plan gàddaay loo googi ci pour Palestine, waaye loolu daa échec. Abu Ubayda nee na responsabilité yi nga xam dinañ ko ci bande Gaza ak Cisjordanie bi ak Jenin, ah loolu def nañ lu mën lépp pour jël seen responsabilité pour mën leen a kii, waaye loolu taxut, loolu daa mujj échec. Abu Ubayda nee na taxaw gi nga xam ne nii jàmbaari Cisjordanie bi taxaw nañ ko ak bande Gaza, loolu taxaw gu responsable la, taxaw gu honorable la, taxaw gu tedd nga la ci plan yi nga xam Israël doon na ko teg. Waaw, nee na li nga xam d'accord nañ tamit ci ay accord tamit lu jàpp ne woon la depuis ay at. Waaw, waaye nag Netanyahu ak gouvernement dañoo échec, parce que lii mënoon naa nekk bu yàgg-yàgg, ndax dañu ne forcé ñu taxawal cessez-le-feu bi ak ñu wéyal xeeti accord yëpp. Loolu ma Abu Ubayda wax na ko ci ay kàddoom. Waaw, Abu Ubayda tamit wax na ne ñi sant bu baax a baax ñi nga xam ñoo ñàkk seen bakkan, di leen ñaanal Yàlla. Ka ca kaw nag mooy Ismaïl Haniya ak Cheikh Saleh Al-Harouri ak Yahya Sinwar. Waaw, loolu lépp Abu Ubayda dikk na ci. Kàddu yi nag xam nga daa gudd lool, dañoo tënkoon yenn points yi rek yu gën a essentiel ci kii yi. Waaw, ndax moom nee na moom li am solo rek mooy maarakatu Tuufaan Aqsa bii ubbi na ay front yu bëree bëri ci Israël, teg na ko tamit ay dégâts ak pertange ci wàllu économie, ndax tëj nañ ko ci géej gi ba tax amatu dara. Waaw, àddina bépp convaincre nañ leen, wax na leen Israël ab dictature la, Israël tamit day ab tooñkat, àddina bi xam nañ loolu, te loolu moom leer na. Message bi ñu bëgg a àggale moom àddina bi xam nañ ko. Waaw, ndax ñun bi ñu tàmbalee xeex ba tey xamoon nañ xeex bi doon du yomb, waaye nag te xeex bi moom mustahil la, te Israël dana ci def lu mu mën, waaye nag ñun préparé woon nañ ko. Kon Abu Ubayda am na raison ci li ñu waxoon. Waaw, loolu moom doon lu am solo. Waaw, muy xeex boo xam ne nii dañ cee engagé wu, wane ne moom accord yi ñu teg faaw day am wala ñu dem ci lu Israël bëgg ñu dem ci. Xam naa ne traduire moom dafa xaw a métti, ndax dangay wax ba sonn du jeex. Waaw, nee na tamit ñi ngi présenté suñu nuyoo ak suñu salutation ak cant gu mag a mag a mag képp ko am participé na rek ci taxaw temm jàkkaarloo tooñkat yi ak ñu bon ñi, mooy suñu mbokk yi nga xam ñu ci Yaman, Ansarullah, ñoo nga xam ne ñoo ànd ñun ci lépp lu ñu am, ànd ñun ci ngànnaay, ak di sant waa Hizbullah gi nga xam ne tamit joxe nañ njëgu seer seer ci xeex bi. Abu Ubayda tamit nee na xeex bi ñu ngi ciy sant ñëpp ñoo ànd nañu, moo xam mu xam ba nekk ca Iraq la. Nee na tamit ñu sant bu baax a baax Iran mi nga xam ne jàpp na leen, jàppale ko sax te continuer di leen jàppale, dugg ci biir yëf yi bu baax a baax a baax, te jàppale googu histoire na ko bind Iran. Abu Ubayda tamit moom sant na bépp arab boo xam jàpp na ja ci taxaw seen pegg, xam ne que xeex bi ñoom ñoo ko bokk, ñoom dañ caa nekk noonu, waaye ñoom ñëpp ko ànd. Sant na waa Liban, sant na waa Iran, sant na waa Iraq. Waaw, ndax nee na moom recevoir na ay millions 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 ay message yoo xam message soutien la ci arab yeeg umma islami bi, ñoom ñëpp daal nee na xam ne yéen lii ñu yéen ñoo ko ànd ak mboolem gor yi nga xam ne adduna bi rek manifesté nañ ci ay millions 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 personnes di wane ne kat xeex bii ñuy xeex modèle la ci résistance. Abu Ubayda kon ah Nañ xam ne yaa ahlana xassa sa nab nii mahan maa hadamu al ihtilal. Na ngeen xam ne nag lépp loo xam Israël màbboon na ko, ñun ñoo ko ànd tabax ko. Te it Abu Ubayda nee nasru bil alam al kabira allati yuhaniha am na shahbina wa hiya samanun li tahriri ard wal insaan wa muqaddasat. Yéen waa bande Gaza nag na nga xam ne métti yeneen dal ñun ñoo ko ànd, lu ngeen jànkuwante ñun ñoo ànd jànkuwante ko. Te it coût bi ñu joxe ak njëg gi ñu joxe pour mën libérer suuf si ak humanité bi, na ngeen xam ne ñoo ko àndandoo. Kon Abu Ubayda lépp moo ko wax, ndax bépp toq deret boo xam tuur na ko ci suuf soosu rek, la ko tax a jóg mooy libérer suuf Palestine googu. Kon loolu doon lu am solo am solo goo xam ni Abu Ubayda dikk na ci ay kàddu yu yaatoo yaatoo yaatu, muy kàddu yi koo xam ne nii ay kàddoom kat gaa yi moom du naan, duñ lekk, duñ naan, duñ nelaw. Ndax Israël moom yaakaar naa ne Abu Ubayda buy wax ñoom xam nañ liy wax. Waaw, kon moom alhamdulilah rek, santaat Yàlla bu baax. Kàddu yi na daa xaw a bëri, dama jaa tënk yenn point rek ci yi nga xam ne mooy yenn texte yi rek wax liir ko noonu, waaye mënoon lu ci ne loo ci wax rek ay jàngat yu bëree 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 bi ci biir. Waaw, kon Yàlla na Yàlla defal waa Palestine jàmm ji yaatu. Waaw, yaatoo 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 yaatu yaatu. Waaw, saay saay ban bi moom mi ngi noonu, addinaam tukki na moom Netanyahu ak ñi mu àndaloon ak Joe Biden mi nga xam ne doomi xaram ji moom jeexal na mandat ci àddina te yomal xam ne moo dootu fa am mandat, fa mandat ay duma képp la fay amati. Waaw, alhamdulilah, Yàlla na Yàlla saxal jàmm rek ba faaw, salaamun daa'imun daal taxamu jamial palestiniyiina barke Sëriñ Saliou.